Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Man duma dara, mais àdduna yëpp yaakaar naa ñu ngi seetaan Karamba te dañ ne woon xamul dara. Fu mu toll ni sama téléphone mu ngi xar, ñaar nit ñoo may woo. Ñi yëpp si match bi lañ may woo parce que dama leen woon lu leer lu leen sëriñ wonul. Loolu ma gëm nag tey ba egsi fii, Ndeye Gueye loolu la gëm te day dem, kenn mënu si dara.
Mais yow da ngay ñëw Feeling Dakar.
Déggoo li ma la wax tey, c'est la peut déggoon Ndeye Gueye moo ma indi Dakar. Xam nga ñaata ngi ni dugguma Dakar? Toj naa Gambie, toj Guinée, toj Casamance, maa ngi soog a ñëw.
Mais yow da ngay ñëwaat Dakar, da ngay ñëw Feeling Dakar.
Xam la laa bëgg, damay ñëw Feeling Dakar, mais dama bëgg kam Dakar yenn sëriñ yi gars yi di invité ñuy toog si plateau yi. Dama koy wax nag, ngeen baal ma, man sama waxin nii la duul rek lañ man nii laa koy waxe en direct. Man du ma raay raayal, yaa ngi dégg?
Yaa wax lii.
Man maa ko wax ba leneen ñëwaat, te li may wax awma lu ma ciy ragal. Wax naa leen, nee naa leen man li may wax du ma ko nëbbu. Sama numéro 377 379 12 83.
Da ngay fay commercial soo paree.
Soxlawu ma ko. Man sama YouTube mooy sama télé, sama téléphone mooy sama télé. Àdduna yi ñu ngi may seetaan TikTok, ñu ngi may seetaan YouTube. Maanaam li may wax defuma ko pour bëgg ko ma wone, dama koy def ndax bisu Ndeye Gueye bii, parce que wane naa si àdduna luñ ma xamee. Xam-xam moo may wone, du télé moo may wone, du dara moo may wone, parce que sama kër damay toog, ñii Guinée la ñuy jóge, ñii Casamance, ñii Mali, ñii Fuuta, fi xam-xam ëpp tamaa leen di faj buñ tëlee.
Dégg ngeen, Ndeye Gueye moom daa am garantie.
Maanaam doonatuma koo xam ne télé moo may wone wala benn affaire, mais damay mer. Xamul tax may mer? Xamul may merloo? Tey da ngay gis koo xamante ne tey yow Dakar ngay dëkk, da ngay jege média yi kam sa classe gi. Tey bi ma fi ñëwee léegi, ñaata média ñoo ma daragum? Kam ñenn ñi loolu moo leen di wone. Man soxlawuma média, xam-xam laa yor, liggéey, wàcc, faj nit ñi, dem ñibbi.
Maa lu ñu am nii keneen amu ko.
Déggoo li ma la wax? Yéen yéenay premier journal kii yu ma njëkk a invité, yu ma njëkk a téye kii Dakar fii man may wax. Am ngeen lu rëy. Fan yëpp télé yi ñu ngi may woo, ay télé ñu ngi may woo, mais kenn jaralu ma si ma déplacé wu jóge Mbuur ñëw fii. Parce que déplace boobu nga may wone Karamba toog sa plateau di wax buzz si yow, parce que àdduna yëpp man la ñu wër. Yaa ngi may dégg? Suñ ma wonewul, damay def li may def, dugal ko sama TikTok, dugal ko sama YouTube, àdduna di ma seetaan, parce que monde entier la. Comprendre nga?
Ndaanaan nga si biir ndaanaan.
Mais ndaanaan si biir ndaanaan yi mënagoo ko xam. Xam nga la moo tax mënagoo ko xam?
Dama lay yaa ko wax.
Non, dama lay invité Mbour, laa lay invité nga ñëw si bagage yi toog comme ni ngeen installé nii, ngeen ñëw toog en direct. Bu la neexee def laay, bu la neexee def lépp. May faj jinne yi, di jàpp jinne yi, di leen waxloo, ngay dégg say nopp ñuy wax kañ la luñ mos a yàqal nit ñi, fu ñu leen dugge, luñ leen toppe, ma faj leen si ndox kese si kàttanu Yàlla. Ñu dem seen yoon.
Madame Diop, loolu da nga koy jox Ndeye Gueye, parce que léegi madame Diop ak Bamba, loolu dañ koy jox Ndeye Gueye, comme te Ndeye Gueye doomu ndayam la, ñoom ñaar dañ ko gérer, ñu dem Mbuur dem def yooyu si bagage.
Maanaam bu ko Non, di nga ñeme.
Ñun ñemewuñu.
Xamul tax ngay ñeme? Dañ ne Karamba jinnew fois jinnew bemba Karamba. Karamba jinnew fois jinnew bemba Karamba. Karamba de jinnew fois jinnew bemba Karamba. Cee cee, déglul de. Cee cee, maanaam góoroo góor. Musoo musoo, maanaam jigéenoo jigéen. Loolu soose la. Cee cee, musoo musoo, ma dugg si bambara.
Soose nga.
Dégg lépp laa.
Lan mooy sa kii ethnie dëggantaan?
Man lépp laa. Man Saraxule la.
Non, am na.
Sam papa pël la. Ma am maamu baam, am lépp tout.
Yow pël nga kon, yow pël nga de nature.
Li ma la man manuma, dégguma sax ay pël.
Mais pël nga de nature, mais da ngaa mix.
Déggoo li ma la, du ma pël buy làkk, pëlu olof laa, parce que sama wàllu, waa sama wàllu maam, sama wàllu papa pël la woon, parce que Samba Awa Diop mooy sama maam. Yaa ngi dégg? Maanaam si côté boobu, bu dee sama côté yaay, man sama yaay saraxule la. Xam-xam bi may liggéey, soo gisee maag yenn sëriñ yi bokkuñu, parce que da ngay gis sëriñ boo xam ne tey danaan laan man sama xam-xam bi, bi ma demee Mali wala bi ma demee Fuuta wala bi ma demee Guinée, bi ma utijee xam-xam, ñoom dañ uti te man jéggiwuma 2 mètres.
Dafa ñëw wala daf la feeñu wala nu ma demee?
Jinne yëpp maay seen baay.
D'accord, léegi xamal laa bëgg, léegi affaire de jinne yeeg ñoom seen.
Dama bëgg.
La d'accord, léegi xamal laa bëgg, affaire de jinne, comme te si côté boobu faj bi, dañ koy utal benn émission spéciale comme niñ koy defee ak ñeneen ñi. Ñu yaatal ko ba mu yaat, ndax tey Ndeye Gueye moo aye. Te comme te yow Ndeye Gueye, yow yaa cumukaayam, da nga koy sotle ne nga bu ko kenn laal.
Ñu yor cumbukaayam bari na de.
Mais yow yaa ko fi wax, nee na nga bu ko kenn laal.
Ku ko laal laal Karamba. Man li addiyee sëñ Fallou la, lii bakken bi addiyee sëñ Fallou, bugguma ci dara, damay dimbali jaami ba xëy dee. Su ma deewee, Yàlla yow yaa ma sàkk, defal lu la neex, loo def loolu la. Barki Allaaji Fàllu bi ma yaakaar, li addiyee sëñ Fallou la.
Léegi nag askan wi dañ koo bëgg, ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet Feeling Dakar dañ koo bëgg, te léeg-léeg wax ji da koy sonal, mu tiit, jaaxle ba day bëgg a rasu. Lan nga koy conseil bu ko defee nga tàggatoo?
Li ma koy conseillé de, li gaa li sam benn papa doon naan: ku am kudd doo lakk. Ah, ku ànd ak ay boroomi jinne looy tiit? Sëriñ yi luñ gën a ragal? Jinne ak dëmm. Sëriñ yi luñ gën a ragal? Jinne ak dëmm. Koo ko fi indil sax, boo xamul day delloo avance bi. Sama doom bii kese day jàpp jinne. Kii Moodu, kaay kaay. Kii sama doom bii kese day jàpp jinne. Benn doom bi rek laa am si àdduna. Laaj ko ñaata jinne la yor. Day faj en direct. Boo ñëwee sama kër, ma bàyyi ko moom muy faj en direct, nga koy seetaan. Waaw.
Yow noo tudd?
Moodu.
Moodu. Ñeme nga de.
Waaw.
Da ngaa bëgg a topp say tànk papa?
Waaw.
Barki sëriñ bi, Feeling Dakar lu nekk lay indi. Ndéygé yi tamit lu nekk la ñuy indil, waaye lii kaa bi dañ ko topp ba mu sës. Maa wax li tàggatoo Karamba.
Li may tàggatoo mooy dama bëgg man li may tàggatoo, man sama révélation yëpp lan la? Li may xeex mooy na nit ñi am jàmm, may faj doomu aadama yi. Te li ma gën a ñor nag waxagoo si.
Mooy lan? Finalu suba bi.
Waaw, looloo ma gën a ñor.
Loolu ngay tëjee.
Non, déglu ma, dama bëgg man sa question yi, man dama bëgg question yi saf sap.
C'est que xam nga tey defuñu interview boo xamante ne émission la, mais comme te kan bi, yow xam nga ne kan bi da nga koy tëjee, ndax kan bi mooy actualité. Mais lii dañ koy yaatal ba mu yaatu après. Man maa la ko promettre, xanaa neex na. Léegi kan bi da nga ciy wax finalu suba bi. Boo paree na nga tàggatoo, ñu joxante rendez-vous benn jour, ñu ànd ak Ndeye Gueye ñëw ba Mbour.
Da ngeen di ñëw Mbour, nañ ñaan Yàlla Sénégal jël coupe bi, ngeen mën a ñëw Mbour. En tout cas lu may liggéey si match bi dinaa ko def en direct. Match yi may liggéey dama koy def en direct, àdduna ñëpp di ko seetaan. Ñëpp xam nañ ku ma seetaanul TikTok borom 3 bii, ñëpp xam nañ ko.
Si match bi buy daw wala avant match bi?
De avant match laay dugal. Laaj ma fii, man xam nañ ma. Da ngay dem dugg TikTok, ban sëriñ moo taxaw ne tey damay dugal 3 bii, def ko vidéo, filmer ko, mu tas àdduna bi te da koy dugal. Ñu ne da kaa tànd, man leen damay dugalaat 3 bii. 3 match laa liggéey, dugal 8 bii Sénégal.
Te da ngay liggéeyaat bi tamit.
Déggoo li ma la, bu ma Sénégal fayee damay liggéey, su ma Sénégal fayul damay liggéey, parce que j'aime Man Karamba, le messie des jinne, dama bëgg sama pays.
Sénégal.
Mais déggoo li ma la, bu ma Sénégal fayee damay liggéey, su ma Sénégal fayul damay liggéey. Man bokkuma ak sëriñu bojo bojo yi ñu jël yóbbu leen fële, ñuy fen rek, tëdd si hôtel yi, lekk seeni ginaar, seeni hamburger. Xoolal waa Sénégal yaakaar leen, ñuy xarang téye sa kurus di def nii. Match bii du ay kurus moo koy indi. Xam nga lu indi coupe bi? Ah, Sénégal, xam nga lu indi coupe bi? Yor say jinne, xabtal jinne, yabal leen, ne leen dugale leen bal bi, ñu dugal ko. Mais du kurus gooy téye toog nii di wax.
Léegi ñaata bii nga fas yéenee jugal? Parce que Égypte ñu yàgg nañoo mëkkanteeg moom, prolongation rek lañ jëm.
Kaa ma xamal la leen li ma naan, tubaab xamul football bu rafet, bal bi si camp yi la xam. Match yi yëpp wax naa leen, quatrième match la fippoo, parce que Sénégal dafa football ñaata match la football? Trois match la football, benn bii la am te penalty, te joueurs yi ñoo ko jaayante dugal ko. Si la fippoo, ngeen baal ma si, parce que damaa wax saaga ñëpp, saagawu ma ñëpp sax, mais kam ñi si jël ñuy liggéey ñoom laa saaga. Parce que Parce que li ñu def noonu du yoon.
Jéggal nañ la.
Sénégal man leen a yaakaar ñu yóbbu leen pour ñu gañal Sénégal. Trois match lañ am, benn bii lañ am penalty. Ban match lañ ma oowee? Ma leen oo leen seen baay, maa ak trois bii yu assuré. Lu tax ñu oo ma? Biñ ma oowee sama première match, wàcc na def vidéo, dama ko def mu ngi géej. Man leen damay dugal deux bii, dugal ko, ñëpp seetaan ko. Beneen match bii ñëwaat muy ban match? Cinquième match ñu oowaat ma, ma def vidéo avant match bi ne leen damay dugal trois bii. Ñii ni kii duul rek la man. Internet bi, TikTok bi, ñëpp xam, ñëpp dañ koy seetaan, parce que am na ñoo xam ay défaillant lañ, yéene wuñ la jàmm, comprendre nga, te mënuñu si man dara. Trois bii.
Dañoo yàqamti yóbbu nit VAR.
Trois bii yi man kenn du ma yóbbu VAR. Déggoo ma de, man kenn du ma yóbbu, man du ma dugal luy dem VAR. Képp kuy dem VAR la ngay def leerul. Borom 3 bii yaa ngi dugal bi 3 bii, ñu ne dama kaa tànd, man leen bii di ñëw dama koy dugalaat, ma dugalaat ko. Léegi comme match bi Yàlla def na dem na final, soxlaatuñ ay biiw ak yooyu, xam nga luñ soxla? Ndam.
Léegi ñaata bi nga fas yéene dugal suba?
Déggoo li ma la wax, man dama doon sëriñ boo xam ne ku ma dugal ma dugal la, te boo yeexee bala nga maa dugal ma dugal bal bi si camp yi far fos si bu lay neex ak bu lay naqari, nga kontaan ak nga mar, parce que man.
Nañ xaar ndam.
Déggoo li ma la, man maa taxaw ma ni c'est moi la Karamba, le messie des jinne. Mais li may ñaan lan la? Dama bëgg li may def Sénégal, dama bëgg li may def Sénégal. Donc Macky Sall kenn fayuma xaalis wala benn affaire, mais nañ yëg li may def Sénégal, parce que fu mu toll nii yenn sëriñ yu bëri ñu ngi commencé potoxlu def ay vidéo di commencé xaanju si coupe bi, te bi match bi doonee trois match ñu am benn bii, kenn ñemewu la wax.
Non, yow jeex na, yaa ngi Feeling Dakar, yaa ngi si biir.
Ñemewu la wax. Lan moo tax ñemewu ñoo wax? Nee naa leen Karamba màgg na. Karamba bu màggee lu mu war a indi Sénégal? Xam-xam si bopp bi la fii, du si yére yi.
Léegi Karamba, léegi li ma bëgg a xam mooy donc suba nañ xaar ndam.
Suba incha Allah, taxawal bala ngaa dem ma bàkk sama jinne yi.
Damay bàkk sama jinne yi Ndakaaru, ñu escorte dëkk bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla def ndam bi pour mu ñëw fii Sénégal. Tu bismillah, tu bismillah, ya fenjugu, ya fenjuma karamba, ya fenjugu, ya fenjuma karamba, sante kumre ani womte kumre karamba, ce o ce, muso muso, naflo sa ko bama, warima sa ko bama, Basiru ba ko bama, Basiru bama ko bama cigi dan soxo anin ko karamba, ce o ce kondaron, muso muso kondaron, ya fenjugu, ya fenjuma, ya fanjumu, ya fanjuma karamba, naflo sa ko bama cigi karamba, warima sa ko bama cigi karamba, dan soxo anin ko karamba, Simbo Tarawore karamba, Simbo Tarawore karamba, Ndele Tarawore cemodi, Ndele Tarawore cemodi, ifokoli kumba, ifokoli daba, jami ñankoli koli bara ban, koli bara tan la fe ani ferefe kur la jambani kur la simba karamba, sisa wulema, sisa fima, sisa koyma aba beke awnu danso karamba, ni basili dini joli di karamba, ni basili dini joli di karamba, mbake san san karamba, léegi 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 karamba.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.